Waaw, mbokku internet Iba Kane TV, suivre ngeen entraînement Eumeu Sène. Yaakaar naa ki bëgg Eumeu Sène ak ku bëgg entraînement, gis nga ne li muy daj. Wax entraîné na ba pare nag, léegi ñëw def ak moom benn waxtaan bu sew. Eumeu Sène, nuyu nañ la.
Waaw, Iba Kane, ñu ngi lay fay, di nuyu Sénégal yëpp, ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp, diaspora bi ñëpp, ci nekk turam ak santam. Di ñaan ñëpp jàmm. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Di ñaan yàlla dolli ñu sutura. Yàlla may ñu gudd fan ak wér gi yaram.
Amiin.
Tam xarit bu ñu jigéen ñi ngi ci baalu àq ñëpp, di ci baal ñëpp àq. Di ñaan yàlla nangu ñu luñ ko jaamu te jégal suñuy bakkaar. Di nuyu ñëpp nag, ku nekk turam ak santam, di màggal ñëpp.
Di màggal ñëpp. Looy wax si Iba Kane TV?
Non, nice, muy job job bu rafet. Waaw, Iba Kane am na expérience ci làmb. Parce que xam bu ñu ku ne xam na fu mu doore ak làmb. Waaw, moom champion la ci lu mu doon. Waaw, kon bu ñëwee tey ba am site, dañuy sawar a am ak moom émission.
Léegi tax dañuy dugg xuus nag si waxtaan bi. Li ko yëngal, li xaw ma nu ñu koy waxee, Tafa, nan lañ koy waxee, ñuy dugg si combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 yi nga xam ne bëri woon nañ ko dimanche. Yow, ban analyse ngay def si combat boobu?
Waaw, non, mais bu nañ ko bëri nañ ko ci fulla ak fayda.
Waaw.
Kenn wu newu ci yaafuus. Waaw, vraiment combat la boo xam ne ñoom ñaar ñëpp wane nañ jàmbaar.
Waaw.
Wane nañ jàmbaar, ah, vraiment. Xeex nañ, bëri nañ.
Waaw.
Waaw, ki yàlla may ndam, yàlla na ko ndam li jik, muy Balla Gaye.
Waaw.
Gris Bordeaux tamit aussi, yeneen combat yi nekk ci kanam moom, bon, ñu ngi ko si ñaanal jàmm.
Nan nga gisee état forme physique ñaari mbër yi?
Waa, liggéey nañ, liggéey nañ, xam nga. Mais nag sport la.
Sport la.
Waaw, sport la, mais job nañ, ah, vraiment. Waaw, liggéey nañ, parce que boo gisee tey li ñu fourni mooy liggéey nañ.
Waaw. Ah, yoo xam ne ña Gris Bordeaux nga doon jàppale si combat bi, moom nga doon ñaanal mu am ndam.
Waaw.
Defet bi nu mu la def?
Non, ñi ay sportif lañ aussi.
Waaw.
Xam nga, am nañ expérience bi.
Waaw.
Voilà, kii bëre mooy daanu. Donc moom laa yéene victoire bi.
Waaw.
Xam nga, moom laa yéene yàlla may ko ndam, mais noonu la quoi, jàmm ak pexem, mais yàlla ak dogalam. Waaw, loolu quoi.
Avant muy dem stade, waxtaan ngeen si stratégie bu mu war a?
Waaw, waxtaan nañ quoi, gisee nañ veille combat bi.
Veille bi, waaw.
Waaw, xam nga, jox naa ko sumay conseil tamit aussi. Yéene naa ko ndam li.
Waaw.
Mais tamit aussi noonu la ko yàlla suñu borom bëggee. Waaw.
Bagage yi joxoo ko si?
Non, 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 sérieusement, musuma ko jàppale contact. Musuma ko jàppale entraînement.
Waaw.
Musuma ko jox lenn luy gàllaaj tamit aussi quoi.
Musuma ko jox.
Damay wax te yàlla tax quoi, yàlla moo ma tiim, ku nekk da ngay dee ak sa bàmmeel. Mais yéene woon naa ko ndam quoi.
Ah, yéene woon.
Bëggoon naa mu gagné waaye.
Ban erreur la def ba daanu si combat bi?
Waaw, par chance rek la ñàkkee. Par chance la ñàkkee waaye.
Mais lan ngay wax ñu ne physiquement andiwul fi état physique bu baax?
Kan si?
Ñu bëri nee nañ andiwul état physique bu baax Gris Bordeaux.
Gris, non, nit bu nekk ak yaramam quoi.
Waaw.
Juste loolu la quoi. Waaw, nit bu nekk ak yaramam.
Ah.
Mais liggéey na lu ko doy.
Ah.
Waaw, donc li ñu xam nga li ñuy wax ne. Bon, ñebbe moom lu ko mën na nekk ci biir quoi. Réellement moom mooy xam li ne ci moom, moo xam coono bu mu daj. Waaw, bu ko gars yi xeebal loolu quoi.
Waaw, mais mu kawatee Balla mënu ko àggale, jaaxalu la?
Waaw, combat la, parce que Balla Gaye jël na ko. Gris Bordeaux dem jël na ko.
Waaw.
Mais tam aussi foofu moom mi ne ci biir terrain bi.
Waaw.
Moom mooy xam quoi.
Moom mooy xam.
Moom mooy xam, waaw, mais xëy na boo ko talalee micro dina la wax li war a tax demul quoi. Waaw.
Après défaite bi, gis ngeen?
Voici maa gàllam deux fois. Ñoo na encouragé ko ne ko sport la.
Waaw.
Man mii bëri naa ñàkk, keneen ak keneen, Balla Gaye mii bëri na ñàkk.
Waaw.
Ci Bombardier. Mais tey dafa ñëw wane waat njàmbaar.
Waaw. Moom lu mu la wax, Gris?
Non, waxuñ dara, dañu waxtaan rek.
Waaw.
Ko champion noonu la. Suñu liggéey la quoi.
Seen liggéey.
Waaw, xam nga.
Am na ñu koy xalab ne dafa war a simbi sabadooru Fass bi joxe ko parce que defet yi dafa bari.
Non.
Loolu la nga si wax?
Non, du loolu.
Ah.
Sport.
Ah.
Sport du noonu.
Sport du noonu.
Non. Bi champion la, na defarwaat rek.
Defarwaat.
Na defarwaat rek moom liggéey.
Ah.
Waaw, la ma nga ci kanamam.
Wala mu ngi si kanamam.
Waaye sport la, bu ñu xalaatee noonu quoi.
Ah.
Nit bu ñàkkee dañ ko war a encouragé quoi.
Encore.
Parce que champion indi na leen ndam bu nekk. Indi na leen victoire bu nekk.
Waaw.
Kon luy war rek mooy ñu woo ko, taaj ko, waxtaanaat ak moom.
Waaw.
Ñu waxtaan ba déggoo seen biir, parce que am na loo xam ne waxtaanu biir néeg la quoi, du waxtaanu pénc. Waaw.
Si combat bi yow, lu ko si manqué?
Non, mais liggéey na, xam nga.
Amul dara lu ko si manqué?
Non, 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 parce que moom moo liggéey, moom moo préparé combat am ak staffam.
Waaw.
Xam nga, après ñoom dañuy toog seen biir rek ñu waxtaan quoi.
Ah, d'accord. Ëllëgu Gris Bordeaux nag, fan nga ko gisal?
Non, xaw ma ko, loolu moom yàlla suñu borom rek ko xam.
Ah. Balla Gaye, nan nga ko gisee?
Non, Champion la, champion la.
Nu mu bëree? Non, en toute honnêteté, nan nga gisee combat Balla Gaye?
Non, champion la.
Est-ce que combat bu jaar yoon la bëre?
Si, champion la.
Ah.
Champion la, ñafe na, liggéey na tamit aussi. Bu gars yi xool ni yaram bi rek, mais daj na coono quoi.
Ah, liggéey Daj na coono.
Waaw, nit moom bu yaram bi dajee coono, xool ko ci kanam gi quoi.
Waaw.
Daj na coono, liggéey na.
Mais lamb moom métti quoi. Lamb ñàkk récupération mën na ko jàpp ak yu bari quoi. Waaye mais champion la nag quoi, liggéey na ci combat bi. Et puis tamit aussi prouvé na quoi.
Prouvé na.
Waaye.
Li Balla bëre mën na la si daan, li Balla bëre contre Gris?
Waaw, lamb la, lamb la.
Waaw.
Lamb la, waaw, lamb moom. Xam nga lu ma wax tout le temps rek.
Waaw.
Nit ki moom defaloo Yàlla li tax mu lay may ndam.
Waaw.
Mais ki ñàkk tamit defalul Yàlla lu tax Yàlla xañ ko ndam.
Waaw.
Waaw, ndam moom yëpp Yàlla suñu borom la, mooy ko neex mu jox ko ko. Waaye mais ñoom ñaar ñëpp ku si nekk mënoon na daan moroom.
Balla ba bëri na combat bi, bëri na si ay failles yoo gis, yoo décelé?
Non.
Gisoo si faille?
Mu nga gis nii, mais ci biir làmb tam aussi. Parce que ne ci biir géew rek moo xam ne xew quoi.
Yow mi toogoon sa télé, yan failles nga gis si Balla combat bi?
Non, gisuma ci benn kii, ah, bëri nañ nice xam nga.
Ah, nice.
Waaye nice nañ quoi, bëri nañ, wane nañ njàmbaar, man daal gis naa ci njàmbaar.
Mais nga gis Balla jël coup di arrière génn, loolu jaaxalu la si moom?
Non, génnul, dafa arrière.
Waaw.
Jël na coup bi xam nga, jël na coup bu métti nag quoi. Jël na coup kaw debout quoi. Pas kaw fatal, mais jël na coup kaw boo xam ne jël na coup bi quoi, yëg na coup bi.
Waaw. Waaw.
Waaw, mais tamit aussi dem na ak xel quoi.
Naa xel.
Waaw, parce que kaw.
Waaw.
Kaw métti na trop. Mais dafa am diirewul.
Diirewul.
Ay seconde la.
Ay seconde.
Soo nekkee jàmbaar rek mu ngay wàcc quoi. Waaw, mais boo tiitee ci diggante boobu rek. Waaw, mu nga perte quoi. Mais boo jëlee coup kaw di nga am benn, di nga souffrir. Dina métti quoi, mais ay seconde rek lay diire quoi. Boo ñemee tuuti rek. Xam nga boo amee tuuti kii rek di nga mën a ko gérer quoi.
Mu ñëwaat jël deuxième souffle am, bëre ak Gris Bordeaux daan ko. Mën nga ñu techniquement la daanee Gris de wala?
Waaw, bëri na ak moom xam nga ci suuf quoi.
Waaw.
Waaw, bëri nañ bëri bu neex ah.
Bëri lutte olympique lañ ko def.
Waaw, foofu moom ndoxtu la quoi ci suuf.
Waaw.
Waaw, bëri nañ bëri bu rëy ah.
Ah.
Waaw.
Ndoxtu boobu Balla mën na la si daan?
Waaw, mais lamb la.
Ah.
Lamb la, waaw, lamb la. Sport la waaw.
Mbër mës na la àgg foofu?
Mos na ma yegg fan?
Foofu noonu li fu Balla àgg Gris.
Non, bu amee tam fàtte naa quoi.
Ah.
Waaw, mais pour mbër yegg ma fa tamit aussi waaw. Foofu daal bëre bu neex xajoon na fa quoi.
Bëre bu neex xajoon na. Mais forme Balla Gaye noo gisee yow?
Non, nice, job na.
Job na.
Liggéey na, waaw, liggéey na.
Ah, liggéey na.
Liggéey na. Parce que ñi nga entraîné ñoo mën a wax à 200% wala 100%.
Waaw.
Ci moom quoi. Waaw.
D'accord. Gis nañ tamit combat bu duré 14 minutes, loolu xaaroon nga ko si? Da nga xaaroon combat bu gaaw wala?
Làmb moom des fois di nga bëgg mu gaaw mu yéex.
Waaw.
Des fois nga bëgg mu yéex mu gaaw. Waaw, ça dépend ni combat bi déroulé quoi.
Ah. Mais combat bu neexoon la.
Si, neex na parce que wane nañ njàmbaar ah. Gris Bordeaux wanewul yaafus.
Waaw.
Balla Gaye wanewul yaafus. Donc nag coow li bëri na. Mais nag gars yi xoolaat combat bu baax. Wane nañ jàmbaar ah.
Wane nañ jàmbaar.
Wane nañ jàmbaar. Waaw, wane wu nekk ñu fa di wane xam nga. Wane nañ jàmbaar vraiment. Xam nga lu ñu am yëpp def nañ ko ci quoi. Ñoom ñaar ñëpp ah. Waaw.
Gis nañ tamit Gris Bordeaux andi agressivité bi ñu ko doon xaaree. Caw dóor. Pourquoi mu bàyyi yoonam boobu wala waxu la si dara?
Ok jàmbaar. Jaaraama. Thanks up champion. Ah yëpp ah.
Agressivité bi Gris Bordeaux andi surprendre la, ñëw andi bagarre bu tar contre Balla Gaye.
Waa, xëy loolu la préparé. Lamb jooju mënu woon yomb. Parce que ñoom ñaar ñi ku si nekk dafa dañuy xas-xas loo quoi.
Dëgg la.
Ki nekk sànni na sa morom ay baatu góor Yàlla.
Waaw.
Kon foofu njàmbaar gi moo fa mën a feeñ.
Jàmbaar.
Waaye man ni ñu bëree moom vraiment. Njàmbaar gi ñu ci wane dafa neex quoi.
Loolu la neex.
Waaye.
Combat bu neex la daal.
Non, wane nañ njàmbaar. Suivre le combat, wane nañ njàmbaar.
Dëgg la. Donc bi mooy première partie bi ñu waxtaanee combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye bi amoon le bi mois de juillet bi pa mois d'août bi passé.